الإله ينمو.
Muassasatul quraani li taxfiisi wa tarbiyati al islaamiya, internat Ahibaahil Xadimi li nusrati diin al qawim, di daara ju yar ak jàngal xale yi alquraanul karim ba ñu wattu ko ci diir bu gàtt ci riwaaye Wars, boole kook njàngum xam-xamu diine. Dina ubbi daaray soxna yi ci weeru gàmm wi nu jëm, dem soob na Yàlla. Ku ci bëgg a dugal sa doom, mën ngaa woo sëñ Moustapha Seck, sëñ daara, ci 78 681 93 88, 76 498 48 19. Touba Ndindi, yoonu Nibo ji. Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a gaawu benn pan ci rabiul awal, muy weeru gàmmu, di ñetteelu weer ci atum 1448 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 15 ci weeru ut ci atum 2026. Benn pan bokkul ci lim yi fàtte, lim bu rafet la. Bisub gaaw bi, li ñu ci taamu mooy ku ca watu. Li ñu ciy tere ak waccandiku mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla muy wëlbati xol yi, Yàlla na nga wëlbati sunuy xol jëmee ko sa topp. Allahumma musarrif alqulubi sarrif qulubana ala taatik. Allahumma musarrif alqulubi sarrif qulubana ala taatik. Aaya bis bi, sunu boroom wax na ci alxuraan ne am na ab kuréel bu bokk ci ñoñ téere, danañu ngéeju réeral leen, waaye mënuñoo réeral ku dul seen bopp te yëguñu ko. Suratu Ali Imran, aaya 69.
ودت طائفة من أهل الكتاب لو يضلونكم وما يضلون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Sadaqallahul azim. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ngërëmul sunu boroom mi ngi ci ngërëmul ñaari wayjur, merum sunu boroom mi ngi ci merum ñaari wayjur. Xadis bi at-Tabaraani nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: rida rabbi fi ridal walidayni wa saxatuhu fi saxatihima. Rawahu Tabaraani. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h39, juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent. Tisbaar 13h38, benn waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett. Tàkkusaan 16h38, ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett. Timis 19h31, juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn. Gee 20h42, juróom-ñetti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñaar. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h54, juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñeent, di so 19h27, juróom ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom ñaar. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin. Café Touba Ndaanaan di café gu set te sell te wóor. Am na juróomi xeeti café: café gu ànd ak jar, café kese gu raxul dara, ak café gu ànd ak jar ak xorom polle, ak café gu ànd ak poobar, ak café gu ànd ak jinjeer. Képp ku ci bëgg ak foo mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew, mën ngaa woote ci numéro yi: 77 120 69 95 wala 70 781 11 71. Café Ndaanaan di café Touba original gu raxul dara moo doon ànd ak yéen seen arminaatu bis bi.